Baax na, waa tane na rek.
Ay ca kon.
Xanaa kontaan nga.
Kontaan comme mbégte mu rëy sax.
Macha Allah.
Mbégte mu rëy, nuyul ma oustaz bu baax a baax, nuyul ma ganam gi.
Mu ngi dégg.
Oustaz.
Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Xam nga ne daanu naa de.
Xam naa ko, xam naa ko. Ndiaye, ñu ngi lay béggee bu baax, Mouhamed.
Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Ndiaye.
Ay ca Pape.
Ma ba wax la.
Yaa ci des.
Te baa bàyyi oustaz ba max la.
Ay ca oustaz.
Oustaz mën nga koo ba max.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéenekaay yu xëy ndool ak lii yéenekaay yu bëri waxandool, Observateur dellu si waat. Mu di lan? Match bi war a dox diggante Sénégal ak Égypte tey jii ci ngoon la 20h. Observateur xëy ci dikke ni la mu jàpp moo di bés la boo xamante ne ji gaynde yi seen jëmi bopp dañ cee war a racheté wu, maanaam bés la boo xamante ne ji daal dañ cee war a dab dabalaatal. Lan moo tax yéenekaay bi nañu ñaari at yoo xamante ne ji toog nañu ñëwuñu stade Léopold Sédar Senghor, ndax stade ba la ñu ajoon. Tey 20h ñoom gaynde yi danañ football ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa Égypte. Populaire moom it dellu si waat ci boobu le match, waaye moom yéenekaay bi dafa xëy ab laaj. Mu di journal bi nga xamante ne ji moo di Populaire, moom ñaar la ca jàpp: àjjumay tey jii ndax du àjjumay juboo ci diggante équipe nationale bu Sénégal ak public bi, waaye ndax it du àjjumay njéggale ci diggante ñi nga xamante ñoo di public bi ak boobu le stade. Ndax bu ñu fàttaliku, yéenekaay bi moo ñuy wax nañ 12e gaynde ak ni nga xamante ne ji noonee la ñu defoon ci jamono ji Côte d'Ivoire dóoree Sénégal, ñu yàq ci stade ba 13 octobre 2013 la woon. Yéenekaay bi nañu loolee ñoom seen jëmi bopp ñoo war a wane seen bopp, ñoom 12e gaynde bi, ngir ñu jéggal leen li nga xamante ne ji kon defoon nañ ko. Stade yéenekaay mi yëngu ci wàllu tàggat yaram, moom it ci football ba la xëy dem. Moom journal bi xëy ñu xamal ne tey ji diggante Sénégal ak Égypte mooy jéego bu njëkk bu ñuy tekk ngir mën a yegg ci Coupe d'Afrique bi ñuy waajal ca fi nga xamante ne ji moo di ca Maroc atum 2015 la. Gis-gisu stade yéenekaay la. Beneen yéenekaay bu yëngu ci wàllu tàggat yaram mu di waa Sport, moom it xëy dikk ci loolee ak it nataalu Sadio Mané. Mi ngi ni moom gaynde Sénégal gi yëkkati loxo bi. Yéenekaay bi nañu Sénégal Égypte, gars yi Sénégal yi teg nañu ñetti plan yoo xamante ne ji ci lañ bëgg a mën a sukkandiku ngir gañe ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa Égypte. La yéenekaay moom it xëy ci loolee, mu di match Sénégal ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa Égypte. Yéenekaay bi nañu gaynde yi am nañ mission pharaonique, di mission bu rëy. Li la journal bi wax. Chawki mi tàggat joueur Égypte yi, ay kàddoom nee na moom xam nañu équipe nationale bu Sénégal. Issa Sissoko, footballkatu Sénégal la, moo wax nee na li leen ci mën a génnee moo di collectivement ak tactiquement ñu mën a taxaw ba fu gaay yi coupe rek ñu fay. Ki ñuy laaj ndax day bëgg a fay ca bopp Assemblée nationale, Walfadjri moo xëy di laaj loolee. Génn naa ci tàggat yaram, maa ngi ci leneen lu yéen a kaay yi xëyandool, mu di Walfadjri. Moustapha Niasse, njiital Assemblée nationale, octobre gile weesu lañ ko faloon beneen mandat ci bopp njiital Assemblée nationale. Octobre ngay waaj a ñëw, mandat ba un an la, léegi tey mu jeex. Yéen kaay bi di laaj ndax bu mandaam jeexee moom Moustapha Niasse dañu ko fay falaat bàyyiwaat ko fa am ndax dañu ko fay jëlee. Jël leen Le Quotidien, Barthélémy Dias, doomi Jean Paul Dias, moom la xëyee ci xëtamu njëkk. Daanaka ci biir journal bi bari na lu mu fa wax, waaye leen li ci yéenekaay bi jukke bokk na ci li mu ne lu aju ci acte 3 décentralisation dañu ko yàkkamte. Barthélémy Dias yamu ca, nee na la xewoon kër Bàkkal loolee xel mënu koo nangu. Ba tey ci biir wax ji mi ngi naan Parti socialiste dem 2017 ci amul candidat, loolee moom Barthélémy Dias xàmmewu ko ak saaga yoo xamante ne ji saaga nañu ko ñoom socialiste yi. Ki ñu xëy saaga mi ngi nii, Idrissa Seck, njiital parti Rewmi. Ki ko xëy saaga mi ngoog Luc Sarr. Lépp ci la Sénégal. Journal bi xëy ñun ci kàddu Luc Sarr, nee na bu fekkente ne Abdoulaye Wade moo di njombar, Abdou Diouf di njamala, Idrissa Seck mooy kaña gi. Moom kaña googe Idrissa Seck ci Populaire yéenekaay bi nañu am na lenn loo xamante ne ji yeesal na ko ci parti bi, ndax kii di Déthié Fall mi nekkoon njiital structure parti bi, Idrissa Seck def na ko parti Réew mi. Léegi mooy numéro 2 bu parti Réew mi, moo wuutu ki nga xamante ne ji moo di Youssou Ndiaye ci boppu parti boobile. Enquête di ko ñun ci lu aju ci mbirum Pape Mamadou Pouye ma ñu téye ca kaso ba, ni ñu téye Karim Wade di leen toppee teranga jilewul. Yéenekaay bi nañu virement 1 milliard 300 millions la defal jabar ji, 1 milliard ak 300 millions. Ba ñu ko laajee lii la tontu moom Pape Mamadou Pouye, tontu baa ngi ci enquête, nee na xaalis maa ko moom, nu ma neex laa koy jëfandikoo, yoonu kenn nekk ci. Li suñu yoon nekk ñun ñëpp mu di wàllu lamb, ca laa jëm ak sunu lamb mi xëy dikk ñun ci ki nga xam ne moo di Modou Lo, gonek Rock Énergie gi. Yéenekaay bi mi ngi ko laaj ci démb ba ñuy football ak seen digg ak waa RTS. Moom Modou Lo, équipe yaa ngi nii, mais liñ ko laaj mooy diggam ak Bombardier. Mu ne bu fekkente ne Bombardier noppi na ngir bëre ak man, man Modou Lo noppi naa ngir bëre ak ki nga xamante ne ji moo di Bombardier. Ma delluwaat ci Observateur, Pape mi nga xamante ne ji dafa xëy xibaar ñu lu doy waar, mu di xale bu góor boobee nga xamante ne ji dañu ko faatoon ca Maroc, di wuyoo ci turu Charles Ndour. Nañu ko faatee, kenn ku ko fekkee ngi ni di wuyoo ci turu Aïcha Gueye, fekkee na ko. Nee na ba ñu koy faat dañoo fay lamp yi, génne góor ñi ba mu des moom dong ci néeg bi, ñu jël jigéen ñi teg nele, fay lamp yi, nit ko torche, ca la ñu ko faat. Anam yu ñaaw. Nee na paaka la ñu ko jëm ci bolige. Waaye leneen a ngi loo xam ne xam naa du neex a gëm. Grand Place moo ñu ko xëy xibaar lu doy waar. Xam nga Pape, bu njëkkoon li ñuy gis mooy ay góor di lang ci car, ñoom nag nee nañu gis nañu jigéenu apprenti buy lang car rapide, Pape.
Jërëjëf Mahmoud.
Ba altine.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Toute la journée dinañ la fekk RFM.
Jaajëf.